Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu ngi leen di seere ci kàddu gi si Mourtala Assirou, di jël ci wax ci seen YouTube bi ñuy tuddee ASC Production. Ñu ngi woon ci fukkeelu jataay bi, te ñu dikk ci fukkeelu jataay bi ak benn. Téere bi sëriñ bi tuddee Mawaahibul Quddus fii nasmi nasri Seyxina Sanusi. Sëriñ bi wax ne wax hakaza niki noonu kutubuhu samawiya muy téere asamaan yi, te doxlu day dugg fil imaani ci gëm xindaraaw yi fa aji nett li ci. Dana won si bat askane nañ ko ila sama yi jóge ci asamaan kutubu téere ya is ba nga xam ne jaay dikk ne biyaa ci moom min nax wi xinna ci yu yi an nuxuf an nuxubu ànd ak tànneef ya. Boo yéemu allati mooy la nga xam ne an salaxa wàcce na ko allahu Yàlla ala ba'dil ci ñenn allati ñi nga xam ne leen wala ñeen mbindee fi xat arsala yónni na leen. Nee na am na téere yoo xam ne dafa jóge ci sunu borom jaar ci malayka yi wàcc ci yenn yonent yi nga xam ne Yàlla moo leen yónni ci nit ñi. Mu ne waxoo moom kalaamun xadiimun, kalaamuhu wax la joo xam ne xadiimun ju jiitu la, alxaayimu di wax ju sax bi saate yi ci jëmmum jaw moom Yàlla alxolaa alxoliyaa mi aji kawe. Mu ne xakaaw netti na ko alaalimu aji xam ji. Maanaaw li lim ci jullu an na man an na ma naka la nga xam ne xawataa laq na ko yaa fahim yow mi aji dégg di la ak tegtal la ala kalaamil xadimin ci waxi aji jiitu ci dama Yàlla. Ne loolu wax la joo xam ne wax ju njëkk la, waaye mu taxaw ci jëmmi Yàlla ci, maanaam mu jógee ci Yàlla. Loolu nag liñ ci jullu mooy ab tegtal la di wane ni li waxi Yàlla la. Nee na wal baadu ñenn ñi fil alwaahi ci alluwa yi unzila wàcce na kama bil alsanil amlaaki comme nim ko jaarale ci làmmiñu malayka yi baado waa ñenn ñi sama foofe. Mu ne adadu ab limam nag xaddun 104 la te mooy 104 bi daali muhmalin ci daal gu neenal ga wal xaafi ak xaaf ga indal xulamaa yi ci borom xam-xam yi al kumali ñaaji mat. Nee na fa unsilat wàcce nan yaa un 10 ala abina ci sunu baay, summa ala Seex sa topp Seex sa ibnahu doomam xam suna 50, summa ala Idris sa topp Idris laamun 30, wa ala xalilihi ak xaritam ba te muy Seydina Ibrahima as-Sadiq aji dëggal yaa un 10 faqila xelul fa ansi yi lool nag xaafun mooy xaaf ga wa xarfu daalin ak xarfu daal ga te mooy xaddun. Nee na usiru siiw na ramsuha màndarga ma alkulu lépp taali. Nee na tawrituha tawrit xaddi tawaa làq na ko, mooy ñu ngi ko wàccee Muusa Seydina Muusa kamax tawaa comme ni mu wàccee al injilu injil xaqan ci lu Yàlla Xiisa ci Seydina Isa. Summa li Daawuda topp Seydina Daawuda sabura téere bu neex sabur. Mu ne baana bir na. Summa xawaa topp ñu wàcce Muhammadu Muhammad alfurxaana tama alquraanu karim. Mu ne alayhi Yàlla na ci ñoom aska salawaati gën ngaa sell xéewal abat ba faw. Summa alayhim ci ñoom nag wa ala man ihtada ak képp koo xam ne bëgg na gindeeku. Mu ne waxat jaraa xew na, waxat jaraa am na wala daw na ak tafsira teqale ka fi iman ci gëm, wala waxat jaraa war na ak tafsiru teqale ka fi iman ci gëm ay dem ba tey biyaa ci moom xinda sawit asxaani ñee boroomu yeewu. Waaw jaba war na ak tafsiru teqale ka fii ci arbaa ci yile ñeent sumal ba waaxii la des lam yajib warut fii ma li nga xam ne fii xaa ci loolee ismaax déglul. Waaye ko tamit noonu al imaanu gëm bi yow mi ci bisu mujj ba daxal day dugg fii ci moom. Wa maa lay dit muy war nag istamal ak lamboo ay dem ba tey. Nee na min xurujin ci génnuk bàmmeel yi, min xurujin ci génn, min xubóorin ci ay bàmmeel, wa nusurun ak naawu téere bi kul ma ñeen képp koo xam ne ukila lekk nañ ko, aw man fil xubóor wala képp koo xam ne dañ koo suul ci biir bàmmeel, wal xawli tiitaangi ga, wal misaanu ak peese ga, wal xisaab bi ak regale ga, wala xasir ak pang ga, wa sawaab ak yool, wala xisaab ak bugal.
Wal xaw di déeg tamay kawsara, wa siraati jéggi siraat, wal jinaani ak àjjana, wa teeraanu kutub ak naawu téere ya, wa niiraani ak sawara, wa nuurun leer, wa sulmatun lëndëm, wal xiyaama taxawaay ba, wal xaari tàngaayu jant bi, wal xibtata ak gàcc, wala rus, wa nadaama ak rëccu, wa daxki reetaan, wal xislaani ak gàcce, wal bukkaay ak jooy, wa tard ak dàkk, wal xijaab ak kiiraay, wal nidaa ak woote, wal xarri ak tàngaayu sawara, wal bardi ak sedd, wal xammi naasi ak njàqare nit ñi, wal jinne ak jinne yi, wal saytaan ak seytaane yi, doona lab si ci lu am benn lënt, wal xeyri yiw, wa sarri ak ay, wala mi mujrimi ak yedd ab tooñkat, wal fadli ak ngëneel, wal xadli ak maandu, wa madlil muslimi ak taggu jullit ñi, wal fawsu texe, wa najaati mucc, wa ridwaani ngërëmal Yàlla, wala fi ak ñeewante, wa raxmat ak yërmande, wal xufraani ak njëggal, wal kasu wuññu ga, wa sitra ak sutura ga, maal xumo mi ànd ak matale ga, wal kaddi ak coono, wala farax ak mbégte, wal xumuum ak ay lënt-lënt. Nee na wa kawnu nekk al amru mbir yéen a kulluhu lépp lillaay ñeel Yàlla kese, yow mi si boobee bis, wala la xoo déet ñeel ko mu bàyyi. Kon yii yëpp Sëriñ Tuubaa nee na dana xew ëllëg yamal xiyaam. Nit ñi danañ génn ci seeni bàmmeel, téere yi dana naaw, dinañu laaj képp koo xam ne daa faatu ñu dugal ko ci bàmmeel, wala ku lab wala ku lakk, ba ci ku fo moo xam nit ki dafa lakk wala mu lab ci géej wala ndegment yi lekk ko, ñëpp la ñuy laaj ci bàmmeel. Moo xam kun suul la, moo xam ku lab ci géej wala ku lakk wala koo xam ne ndegment yi ñoo ko lekk. Tiitaange dana fa am, danañu peese jëf yi, danañ régler, danañ pang nit ñi, mooy dajale leen. Dana am ñoo xam danañ leen fay lu baax, am ñoo xam danañ leen bugal duma leen. Géej boobu ñuy wax Kawsara nga xam ne ku ca naan dootoo mar ba ëllëg yamal xiyaam, ba dootoo naan ba dootoo mar ba faw dana am. Jéggi siraat dana am, àjjana dana am. Téere yi tamit dana naaw wàcc ci nit ñi, ñiy jële seen ndijoor, ñi jële seen càmmoñ. Sawara dana taxaw, dana leer dana am, lëndëm dana am, taxawaay ba dana am, tàngaay jant bi dana am, dana rus dana am, ak réccu tamit dana am, reetaan dana am, gàcce dana am, ay jooy dana am, ak dàq dana am. Nee na kiiraay dana am, ak woote dana am. Nee na tàngaay dana am, set dana am, njàqare nit ñi ak jinne yi ak seetaane yi dana tar. Nee na yiw dana am, lu baax dana am, lu bon dana am. Nee na danañu yedd ab tooñkat, ngëneel dana am, maanu Yàlla dana am, danañ tagg tamit ab jullit ëllëg yawmal xiyaam. Ak texe dana am, ak mucc dana am, ngërëma Yàlla tamit dana am, ak ñeewante dana am, yërmande Yàlla dana am, jéggalu suñu borom dana am. Wuññu gi Yàlla wuññu nit ñi, am na nit ñoo xam ne seen lépp la Yàlla seet, am na ñoo xam ne Yàlla dana defal sutura. Nee na coono dana am, kontante dana am, waaye tamit njàqare dana am. Nee na bis boobee nag mbir ma lépp Yàlla ko yor. Wa kawnul amri wala wa kawnul amri kullihi lillahi yawma isin wala lahu mu bàyyi. Nee na bis booba Yàlla kese moo yor mbir yi. Nee na waxu moom yowmal xiyaam yowmul kuraama moo bisu tedd ngay wallu xamaa, waaye moo bisu kersa yi ak borom gàcce ak tooñkat. Waxu moom yowmu juxalaa mooy bisu way réer yi. Nee na wal xulamaa, waaye nee na mooy bisu way xam-xam yi. Nee na wa yowmul bis la boo xam ne kullu sirihin képp koo xam ne siiriyaan borom mu ngistal nga woon, munaafiqin te nga doon am naafiq, kullu si tuqaa képp ko ragaloon Yàlla, woo fi yéen gën ngaa mat sadiqin ci dëggal. Sëriñ bi nee na bis la boo xam ne bisu tedd nga la, waaye bisu gàcc la. Nee na bisu way réeri la, waaye bisu borom xam-xam yi la. Nee na bis la boo xam ne képp ko daan ngistal te naafiq dana feeñ, waaye bis la boo xam ne képp ko ragaloon Yàlla te motale ko te dëggal sa dëggal wa dana feeñ. Ina la ci ñaa xam ne Ali ci ñoom zal yawmi boobee bis istamala lamboona turran boole seen wanaxa te mënee sut an xaddi lim nasmiya way ajal. Waaw, nee na yemal xam la fay am lépp kenn mënu ko bind ci téere. Wasalika yowmu nee na boobee bis nag xoo moom al yowmu mooy bis fokku nekkal mu tey dem daji préparé min xam yi ci njëkkam teg fu doon la fegal almihan coono yi. Sëriñ bi nee na bis boobee mooy bis, nee na bis boobu mooy bis boo xam ne ku ne war na cee góorgóorlu ci njëkk te dana la fegal bépp coono. Leen asmaahu ay turam nag sakara tudd na ko suusaanin borom mbir bi kasiratun lu bëri ji den al xuraan yi ci alxuraan karim. Nee na waye moom dilalatun ab tegtal la ala axwaali ci tiitaange wa siddatun aw jaale ak taru njàqare wala axwaali. Wa fi nisaa bi nekkañ ci way Seexinaan Ibnu Xaaj Al Jihbisi al Aawi xadaawul xaj. Nee na ku ñuy wax Seexuna Ibnul Xaaj al Jihbisi nga xam ne moom moo laq faju aajo. Nee na waalam bennal kasratul asaami dalilatun alal musamma sami. Nee na lépp lu bëri ay tur yuñ koy wooye xamal na day wane ne loolee lu am njariñ la te lu mag. Te yomal xiyaam li Yàlla wax ci Alxuraan, yow ma yi mu wax yépp yomal xiyaam la ci jublu. Kon Yàlla tudd na ko, tudd na ko lu ne. Nee na min na li saa ngir loolee nag xasamahu màggal na ko su diini borom diine bi xew lii. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne maaliki yawmi diin, man Yàlla maay borom yomal xiyaam. Nee na miqdaaruhu kem ba min si nañ ci at xulwaan yahud lim na ko xam si na alfan 50,000 at wéf xan ci dëppoo maa la xam ne xaala waxoon as samat kilifa gi. Nee na Yàlla nee na ci Alxuraan 50,000 at nit ñëpp danañ taxaw ak jinne yi ak seetaan yi ñu àtte leen, ku ci nekk ñu yóbbu la fan la yóbbu. Awaluha la ca njëkk min nafxatin wal ga saani ñaareel ga fi suurin ca buftu ba fi axwal yi ci ay mbiram aati dana dikk. Ilaa xaraarin nee na danañu saxal bax du ñenn ñi fi jinaani ci àjjana bii ñi ci ndigal wal bax du ñenn ñi fi niiraanin ci sawara, yéen ci Yàlla musal. Laakin na waaye nag moo toon dee nag wa ansaabul xabri ak mbugalum bàmmeel yeddaxul di dugg fii ci moom wa soaluun ak laaj ga fadri xamal gis ngir xasamu sëbbee nañ xiyaamatan taxawaay ba xismaani ñaari xaaj suxraa bu ndaw maa kubra ànd ak bu mag dëgëri may nañ ci lu ay nar. Almawtu dee wal xabru ak bàmmeel huma ñoom ak suxraa mooy bu ndaw ba wama bax daxa wama bax dahuma seen ginnaaw nag alkubra mooy bu mag ba fa janne wattandikul waxama defee la. Nee na wal xiyaam ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk mooy dee ak bàmmeel. Gannaaw boo jógee bàmmeel nag la ca tege mooy lu mag la. Te li tàmbalee ci dee ba ba nit ki dugg àjjana dara yomb ci. Lii doon mbir moo xam ne képp kuy dund jamono bu nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne kayfiyatu soxal nan lañuy laaje doon lëf ci am benn lënt. An yu rajox nee na dañuy delloo arruuxa ruuxu ruuga di gis min insaan ci yaramu nit ki bi xadri ma di kem ni ko xame bii ci mu alxitaab ngir mën a tontu. Xëy si waxtu woowee nag wa yaqdir dana am kattan ak jawaaba tontu. Wa saakatu loolee baax da daf ni gannaaw ba ñu suulee wan siraafi ak soppeeku ba ilaa du yërim ci jëm seeni kër bi laa xilaafin ci lu am benn wuute. Lu mel ni mën nañoo taxaw foofu ci fukkeelu jotaay bi ak benn. Sunu ñëwaatee ñu tàmbalee ci nan la ñuy laajee nit ki gannaaw bu mu faatoo ba dugg ci bàmmeel. Kon ci kaddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci seen sine bi ay bi seen sine bi ñu tudd ASC Production. Ñu wax ne asiru maal abrari xiina asiru wa sannan xida ani wanaaka asiru xiyaara wa sara li seetin wal hawa wa inni la rabbi si jàll asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan wala su def aw asiru xalaa man bi xajana minhum mun sana sartaxisu ay su.